Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, li mu yéene liggéey ci yoon wi, sun borom def ci lu kawe njort te nu ànd ko ak moom. Di ziyaare bu baax jawriñi Cheikh Rafal ji nu jógee, di sëñ am ni Moodu Mbenda, di ñaan sun borom motti li yéeneem barakat Cheikhil Xadim, ba li muy yéene liggéeyal Cheikh Ibra Fall, sun borom defal ko ci lu kawe njortam. Di jaarale nuyo bi nag ci jëmm ji toog di sëriñ Cheikh Ngounda, di ñaan sun borom mi nga xamante ni dara tawu ko, yal na ko sun borom defal lu ñuy defal taalibe bu am ngërëm, barkeb sëriñ bi. Di sant Yàlla bu baax a baax ci jataay bi, di siyaare mboolem bokki taalibe yëpp. Noo ngi ñaanal ñëpp yërmande sun borom ak njëgalam. Di sant bu baax a baax ci turu sëriñ bi ci jëf ju réy ji nga xamante ni moom lañ doon jëfal sëñ Touba te jaarale ko ci Cheikh Ibra Fall, muy jëf joo xamante ni ku ci doon dara war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Te doon dara gi yomb na, mooy nga def ci saw ñaq, mbaa nga am yéene def ko ci, mbaa nga fekke jataay bi te sa xol sedd ci, mu wóor na ne liñ doon def bu newoon ci sa poos nga def ko te yéene ko ñëpp. Loola lu am solo la. Te cëslaay lii ñu ci am, dañ ñi sëñ Mat Jaw Paxa daa jóge ca dëkk ba yor addiyaam jum doon yot sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee ba ca pénc ma, mu seen sëñ Issa Diène, xaritama woon wëllëree ma, mu jaar fa nuyu ko, ni ko kay gunge ma ci sëñ bi, damay yóbbu sama addiya. Sëñ Isaa gunge ko. Bañ àggee mu joxe addiya ji ba pare, sëñ Tuubaa ni ko Ahmadou Jaw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sa addiya ji de loo ci am, Isaa moom mi am na ci lu ñu toll. Sëñ Ahmadou Jaw Faxa di ko mën a wax ak sëñ Tuubaa, daal ni ko ah kon de Isaa dana ma gënu demin, ndax man ba may ruuj gisuma ko, ba may wutu jiwu gisuma ko, maag tool ya ba tool ya ma noppi ma jaay ko ngàbbu njëgg romb ko ci penc ma mu yem ceeg man. Sëñ Tuubaa ni ko képp ku def lu baax, ku ca bég am nga ca yool bu toll ni ka ko def, te yàqut ca yool ka ko doon def dara. Yàlla moo toll noonu, wa ma dalika ala llahi bi asis. Moo tax ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci yéene ji nga xamante ne ni sëriñ bi yéene nañu ko ci jëf ju sell ji nga xamante ne ni moom la doon jëfal sëñ Tuubaa ban fekk si ko. Ñu ci ñaan suñ borom mi nga xamee ne dara tëwu ko, Yàlla na suñ borom taxawu ko te sàmm ko te yokk ko ba yoon wii nga xamante ne ni moom la soobu di ci dem, garaat buñ ciy takkal góor Yàlla, Yàlla na suñ borom takkal garaat pour bopp ten ànd ko ak moom, ndax xeebut seen jëf, naw na ko lool. Waaye nag daa xam ni barab bu la wóoree ni la nga fay wut moo ëpp la nga fay yóbbu, loo fa def war nga koo xeeb. Moo tax mu bëgg ngeen fedd liwaat laxasaay yi bu baax a baax te gën a góorgóorlu, ndax am kilifa gu mat kilifa te mu nangu laa jaboote, loolu doy na sëkk kiiraay. Ndax am kilifa dana yóbbu nit ci barab boo xamante ni bu doon doxal boppam mënu fa àgg, te loolu bis bi set mu firndewu. Léeg-léeg nga àgg ànd ak nit dugg ci barab boo xam ne kii nga àndal moo tax nga dugg fi, waaye bu doon sa jëmmi bopp dong joti woo fa. Kon sant Yàlla bu baax a baax ci wetu kilifteef gi mu nu féete ba pare nangu nu faa jaboote, ba pare doonub soññkat boo xamante ni nag xaarut dara. La muy doxee rek mooy na mag ñi daan doxe. Koo xamante ni da ngeen war a ànd te soo jógee doo ko nekk, da nga koy soññ bala ngaa jóg. Mooy wax jim doon wax fii laata ñuy dem rek, ab soññe la ci kenn ku ci nekk ci ñun war a feddliwaat ak laxasaayam, gën a yokkaat pastéefam, gën a yokk yitteem ci taxawaayam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Te xam ne lim leen di def loo itam kenn defu ko ci kontam, ci sa compte nga koy def. Wa anna laysa lil insani illa ma shaa, lu waay jëf sa bopp. Man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Loola rek la xam te bëggul bisub dajawookaay ba ngeen gën faa néew la jëf, ndax njaboot gi yaatu na te kenn ku ci nekk am na luñ la dénk, te lañ la dénk des na la ko laajaat. Wala nasalanna allazina ursila alayhim wala nasalanna al mursalina. Ñoom ñii Yàlla jiital ñu nekk ci kanamu mbooloo mi, suñ borom dana leen laaj ba xam mbooloo mi ma leen dénk nu ngeen doxale ak ñoom. Waaye mbooloo mi it Yàlla dana leen laaj nag ba xam yéen itam ñii ma leen dénkoon nan lañ doxale ak yéen. Bu boobaa nag bëgg na ngeen nekk ca kanam, kon ngeen feddaliwaat laxasaay bu baax a baax, te li ngeen ciy indi lu mu tuuti tuuti moo gën bàyyi ga, waaye su gënee bari itam nag mu gën a baax, ndax liggéey buñ nangu rek la. Te Cheikh Ibra Fall moom kenn nattalewu ni suñ borom nangul na ko. Kon lu wépp lu waay dugal ci biiram war nga caa am dalu xel ak njort lu rafet ci ni suñ borom nangu na ko. Sëñ Ahmad Jaw Faxa daa ñëw wax Sëñ Tuubaa ni ko lépp lu ma jaamoon Yàlla te suñ borom nangu ko defal naa lu ko addiya. Sëñ Tuubaa ni tekk ba mu noppi, mu ni ko yaa yeewu. Mu ni tekk, Sëñ Tuubaa ni ko Ahmadou Jaw, ma ni yaa yeewu. Mu ni ko xam nga li nga def nu mu mel? Mu ni ko ah déedéet, man de dama am sama lu baax rek yéene la ko. Mu ni ko li nga def mi ngi mel ni da ngaa yor koogus ndox dem ba ca géej, nga ni ko damaa bëgg nu boole, géej nangul la ko, nga sotti sa koogus ndox, saa yoo bëggatee tànk kenn du la tere, ndax wóor na leen ni sëñ bi lii mu leen doon def loo moo leen ko gën a man, ndax ñun ñëpp maase nañ dégg li mu defal boppam. Suñ ko nattee ak li mbooloo mi def, day doon kenn ku wecc mbooloo. Wa rubba alfin xiimatan ka uffin, wa rubba uffin xiimatan ka alf. Man ngaa gis benn boo xamante ni wecc na junni, gis junni boo xamante ni daanaka benn ko tane. Kon nu war a góorgóorluwaat ci laxasaay yi bu baax a baax. Loolu nag li nu koy may mooy faaw ñu dellu gannaaw, xool mag ñi nu fi jiitu woon te Yàlla dogaloon ñu dëkke pàkk bi, ñu doon seen ndono, wuutu leen fi, ñu xool seen yitte ju kawe ja, seen pas-pas ya, seen njàmbaar ga, seen bëgg lu baax. Loola mooy seen ndono, ñu sàmmal leen ko. Suñ ko defee rek bu mag ñi gestoo danañ ñu seen loolu rek mën na ko. Moo tax toujours may faral di wax ni rétroviseur bi ko tubaab di def ci oto, bëgg lu rafet taxul, daa bëgg a gis la ca gannaawam, bëgg a gis la ca gannaawam moo tax mu def ci rétroviseur. Bu xoolee ci gannaawam, siggi xool ci kanamam, xool heure, dana xam ba xam dafa war a yokk vitesse bi muy daw wala déet. Te giliñ nag la ko soññ gannaaw la ko doxe, giliñ la ko soññi gannaaw la ko doxe. Faw nu gestu mag ñi, xoolaat leen, xool seen doxin wu rafet. Te buñ ne mag ñi rek te attub Seex Rafal nga ne doo sori, jëlal Cheikh Ibra, mat na sëkk référence. Su ko ëpput naan mat na sëkk référence. Boo ko bëggee ëppale référence mooy sëg yaafuus nga bëgg a wane. Nit ñi buñ fekkee da nga leen di wax lu leen nër, da ngay wax ñu diw ñu la kooku kenn mënu koo dab. Waaye sëñ Mat Lamin Gay Firdaws daa wax ni booy dab da ngay dab kuy dem te sori, boo ko dabutit da nga sori. Kenn ku ci nekk xam na ni Cheikh Ibra moom fa mu ne bët jotiwu fa, fokk Sëñ Tuubaa badd góor jotiwu fa. Waaye nag du tee nu bëgg lu baax, am yitte ju kawe te roye ko ci Sëñ Tuubaa. Bi muy wër Sëñ Tuubaa 26 at lam. Buñ nee Cheikh Ibra rek bu sa xel dem ci 1930 wala 27, déedéet, na sa xel demaat ca ba ay atam gënee néew, mu wan lépp gannaaw dëgmal Yàlla. 26 ans, 27 ans bi muy wër Sëñ Tuubaa loolu la. Bu fekkoon seeni baay daa bokkoon suuf suñ ne, nga ne daa yàgg dégg turu Sëñ Tuubaa, baayam di ko nettali. Bu fekkoon dañoo bokkoon environnement bu ñu doon dund, nga ne ah moom kat ba ñuy tuut tànk daan nañ daje ca tool wala ci àll ba, waaye bokkuñu woon suuf suñ ne. Kon loolu mbirum Yàlla la, booleeb suñ borom la. Waaye yitte feeñ na ca, yitte ju kawe, muy li ko tax a jóg mooy bëgg a dem ci Yàlla, te Yàlla du dëkk, du jëmm, yëg-yëg la. Nga gis ni itam ni jamono boobu yi muy wax loolu lii la sëñ Moussa Ka nettali ni mos nay xibaar ak njébbalam ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni. Loolu communication directe la, néewut damaa gént de, néewut damaa jenneer, néewut sama xel da caa ne. Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Te ñaari moomeel a ngi foofu, moomeeluk suñu borom gi, moomeeluk aji bind la.
Moom gi ko Sëñ Tuubaa moom mooy da koo delloowaat ci ki ko bind. Sëñ Tuubaa téyewu ko ngir jariñoo ko, da koo delloowaat ci Yàlla mi ko bind. Ci lañ ànd jëm, ndax Cheikh Ibra ba muy wër dañu ko waa wër tànkub suñu borom ba mu socc sa biir. Néewu koon yow laay wër de, tànkub suñu borom la doon topp ba mu socc biir Sëñ Tuubaa. Bu ko séenoon fa ne da ko fay jéggi jàll, taxu ko woon a jóg. Loolu yitte la ju kawe joo xamante ne ni faaw nu jëli yitte jooja, nun jéem ko jéem a porté yitte jooja pour dem, wala ñu dellu ci Sëñ Tuubaa mii ndeyu mbind gi. Bi muy feeñ jamono 1270 la ñëw, bi gàddaay gi amee 1000 at ak 70 ak 270, 1000 at ak 270 la Sëñ Tuubaa ñëw jamono. Bi ko yonent bi feeñu ci ñaata at? 40 atam day door a mat yonent bi feeñu ko. Loolu yitte la. Bi ko yonent bi feeñu, ñan la àndal? Ahlu badrin la àndal. Waaye Sëñ Tuubaa mbooloo moomee la gis, xeemeem leen ni léegi ci ñi la bëgg a bokk. Lim doon gis lépp di ko xalaat, loolu soxlaatu ko. Yitte ju kawe foofu lay tàmbalee, mooy da ngay bëgg loo xam ne ñëpp dañuy dar seen gémmiñ ne loolu mënta ne, bu ko ŋaati. Ndax mbooloo moo xam ne bañ fi jaaree ak léegi mat na 2000 at ak 270 nga door a ñëw jamono, dund fi 40 at, gis mbooloo moom ni ci ñoom laa bëgg a bokk, ñooñu laa bëgg a dabbi. Loolu yitte dëgg koy def. Waaye da ngay gis ni diggante bu tuuti la Sëñ Tuubaa tox, mataatul 40 ya de, diggante bu tuuti la dox ni shahidallah, Yàlla seere na ni waahid min ahli badrin, kenn laa ci ñooñ Badar, bokk naa, dugg naa ci groupe ba, maa ngi ñëw. Shahidallahu bi anni waahidun min ahli badrin maa nahaani jaahidu. Loolu yitte moo ko may, yitte ju kawe moo ko may. Nga xam ne àgg na ak yonent bi ci ni saafahani, muy tuñ ak tuñ, wax mu tontu ko. Suy wax dana axbarani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamee ne communication directe lay doon seen diggante ñoom ñaar, salli wa sallim alal mukallim. Loolu yitte la. Yitte jooju yi Sëñ Tuubaa porté woon nag, mag ñooñi mu àndal yitte jooju lañ amee woon, moo tax seen dox bi gaaw ba jamono fii mu toll. Buñ nee mag ñi, sa xel ci mag ñi si àndoon ak Sëñ Tuubaa rek nga lay dem. Te mag ñooñi àndoon ak Sëñ Tuubaa sañcu ñu jamono de, sañcu ñu àdduna, du seeni at yu bari itam. Ndax Sëñ Tuubaa mi woote yoon wi amul woon 30 at bi mu koy wootee, te ñi ko wuy si woon ñu ci bari moo leen mag. Tudd naa ci Cheikh Ibra léegi 26 ans, ay 27 ans. Sëñ Daam Abdourahmane ak sëñ Daaru Asan, ñoo ñëpp genn catégorie googu la. Waaye seen yitte ju kawe moo tax buñ nee mag ña sa xel dem ci ñoom. Loolu yitte dong nga leen ko may. Yitte joojee nag laa bëgg nun ñu àbb ca laxasaayoo ko, jël mag ñooñee def leen ay nawle, ba pare teg leen ci suñ kanam nag, fas yéene fañ teg seen tànk nun nu teg fa seen tànk. La ci des bu ca sun yoon nekk, Yàlla mi dogal moom jógu fi. Te lam daan def di ko baaxoo ak ñi koy wut ba léegi dara soppiku ci. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag li nu koy may mooy genn ci waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, ku ñuy wax sëñ Bay Falloo Njaay, daa toog ci jataay ñuy waxtaan, mag ña di waxtaan di tudd Cheikh Ibra ak njàmbaar gi. Lam duggee ci waxtaan ji dañu leen course boo fekkee woon mënoo caa jël pee. Mooy course Cheikh Ibra Fall moom jàll na, moom mënut a fexe ba raw ca. Waaye lam wax moom laa bëgg nun ñëpp nu àbb ko. Dañuy course bii ma fekke Babacar bëggu ci deuxième. Course bii ma fekke Babacar bëggu ci deuxième. Te loolu mooy li sëñ bi wax fee ca kanamu sëñ Amdi Moodu Mbenn, mooy li Cheikh Ibra jaboote moom bëgguma ko ma ci jiitu. Loolu yitte la. Loolu nag am ngeen ci responsabilité, ndax mënta dem wàcc leen, waaye nag su jógee du leen nag. Moo tax mu leen di soññ bala ngeen a jóg. Mooy wax na leen fi mu jëm, wax na leen niñ fay demee, muy liggéeyal Yàlla ci sunu doole, liggéeyal ko ci sunu wërsëg, liggéeyal ko ci sunu xel, liggéeyal ko ci sunu jëmm. Muy mel melokaan woo xamante ni nii nit du jam Sëñ Tuubaa jaare ko ci nun. Mel melokaan woo xamante ni bépp liggéey bu Sëñ Tuubaa wootee, bu féppee ñëpp mel na ni nun, liggéey ba du taxaw. Foofu rek la sëñ bi di nu fa woo, te nun war ko faa wuyu. Loola nag faaw nu wan adduna gannaaw. Boo jàppee wan adduna gannaaw nag, jàppe ko lu diis wala lu metti, déedéet. Adduna mboolem teraanga ju fi nekk nit mën na koo téye.
Ba pare ànd ak moom di jaamu Yàlla. Waaye àdduna ci xol lay ne, newut ci col gu rafet. Da nga gis koo xamante ni lam sol lépp lu valeur la, waaye jëfin wa moo lay xamal ni la kii bàyyiwut xel ci lim sol. Te loolu jataay benn demoon léegi wane na ko, li mu dajale ci ab xaalis ak mbooloo mi ko topp ak ni mu toogee ak communication bi mu doon def ak sëñ bi, boo ko gisee xam ni kii fàtte na boppam, fàtte na boppam. Te sun borom pour nga gis ko mooy da ngay effacer sa bopp. In lam takun tarahu, dañu taabudullaha ka annaka tarahu. Genn góor Yàlla daat koy firi daal ni in lam takun tarahu, boo effacé sa bopp rek gis Yàlla. Mooy da ngay jàpp ni yow amoo, Yàlla moo la amal, li def dina ci yow lépp sun borom a ko amal, kon nekkoo fi, sun borom a fi ne. Te loolu la bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Adduna dafa ñàkk solo. Li tax mu ñàkk solo mooy sun borom dañu peese na ko ak laafu yoo. Laafu yoo wa gën a diis àdduna, waaye bu fekkoon àdduna gën a diis ab yéefar du fi amub góox. Loolu yomb naa xam ci boo jëfandikoo sam xel. Wopp ji fi jaaroon ci gannaaw ci 2020, bët mënu koo gis, te taxawoon na, téye woon na àdduna, poñe ko ci benn barab. Aéroport yeeg port yeeg bureau liggéeyukaay yëpp ñu maase ko tëj, jàkka yeeg yëpp ñu tëj ko ci benn virus boo xamante ni bët mënu koo gis. Kon loola moo lay xamal ñàkk solo àdduna, ndax li téye àdduna bët mënu koo gis ak àdduna ak ni mu toll. Te laafu yow bët mën na koo gis, kon laafu yow moo ëpp doole àdduna, moo ëpp solo fop, ndax laafu yow moom bët mën na koo def, boo ko tegee sa loxo bi gis ko. Te virus bi moom bët mënu ko woon a gis, te moo téye àdduna, kenn mënatu la dem, kenn mënatu la dikk, dara doxatut. Loolu daf lay wan ñàkk solo goo xamante ni àdduna amu ko solo. Beneen bi ci des mooy li nga xamante ne àdduna amut solo mooy àdduna lu mu la jox ci nit la ko nangoo, te yow doo ko bàyyi xel sax. Maanaam loolu àdduna daa fexe ba not nu ci wet, mooy sunu bakkan lay utiliser, sunu bànneex lay utiliser ngir jaare la nu fi ko neex. Ndax lum la may ci ab xaritam la ko jële, lum la may rek ci ab xaritam la ko jële jox la, waaye doo ko bàyyi xel, da ngay jàpp ni yaa toll noonu. Te misaal yu tuuti ngay jëfandikoo. Benn rek mooy ñu bari fi mu ne nii bala ñoo am kër, seen baay dafay jóge ñu miraas kër gi ñu door a am kër. Waaye day fàtte loola, day fàtte ni moom kat kër gii mu am ci baayam la ko Yàlla nangoo jox ko. Waaye day jàpp ni fi mu ne nii da caa war a am lu doy, wala da caa war a am lu kenn amut, wala nangam ak nangam. Te fekk bàyyiwul xel ci ni nii àdduna def baayam ba ñàkk kër gi ci moom la jëm si. Su bàyyi woon xel loola dana am loo xamante ni du ko ca doxale. Bu dee bitig nga sanc ko, xamal ni nit a fa génne, daa perte, wala maa ngi sëy ba doxut, moo tax mu tëj ko. Melokaan woowee ko àdduna dikkal ba tax mu tëj ko, nga ubbi ko. Boo jàppee ni léegi da ngaa am wala da ngaa dang nangam, da ngay jàpp ni àdduna lii mu la jox mi ngi dellusiwaat, parce que gis nga kim ko nangoo ci loxoom. Yooyu ci ngay mën a sukkandiku ba jàng xam àdduna ak foo koy jaare. Loolu la mag ñi xamoon, moo tax lu àdduna am ci ñoom da koo këf, waaye bàyyiwuñ xel dara ci àdduna. Moo tax sun borom wërsëgal leen lim leen wërsëgal. Lii fi nekk nun ñëpp ñu ciy teg bët, barkeb mag ñi la, seenub liggéeya, seenub coona boo xamante ni moom lañ diggee woon ak sun borom. Waaye Yàlla diggewut fii ak fay. Lii motivation la boo xamante ni Yàlla bëgg ñi ci gannaaw góorgóorlu, waaye motivation la, waaye sun borom diggewut fii ak fay. Mais Cheikh Ibrahima mos na ko wax Sëñ Tuubaa ni ko man mbaa dese naa fi dara, ndax xéewal yu bari lenn lu ci nekk di ko jóge ci barab. Te ba muy jébbul Sëñ Tuubaa ni ko mbaar mu baax sax bu ko bëgg fii ci àdduna. Bi demee ba njaarim ji takkat ni njaarim ji mel, mu bis mu nuyu si sëñ bi di ko laaj ni ko ndax dese naa fi dara, ndax yëf yi dem na. Sëñ Tuubaa ni ko la ma diggee woon ak yow dara feeñagu ci, ndax fii taxunoo jóg. Ba sëñ Basiiru Mbàkke di wax ni laaj na ko barke bi la topp kon foo ko jëlee, mu ne ko ba ma sukkee di jox saa bopp Sëñ Tuubaa feppi suuf yi daqoon sama wóom yi ma di ko faxas mooy barke bi ma topp, waaye la ma waxante woon ak moom dara surtout. Loola nag ku ca bëgg da nga góorgóorlu, da nga góorgóorlu bu baax a baax, takk sak laxasaay wan àdduna gannaaw.
Adduna nag dañuy nax, ndax li xew léegi kenn xamut lu mu doon, mooy bu ko jox da lay nax. Loolu moo xew. Sëriñ bu la mënalu dara fii ci àdduna, mënalu la dara àllaaxira. Sëriñ bu la mënta génne kaso, mënu laa yóbbu. Yooyu la ñuy àdduna di naxee, nu bëgg koo topp ba defee ni dara la. Bu ko defee léegi lam lay yóbbe mooy sa xol lay téye ba li nga waroon a def ci Yàlla léegi deetu dem ci Yàlla, ci àdduna lay dem. Bu boobaa nag perte ngi dugg si. Àdduna ak àllaaxira dañoo bokkut. Sëriñ bu la mënta génne kaso, mënu laa yóbbu àjjana. Sëriñ bi yoon wi mu la teg, boo ci tegee doo dem kaso. Yoon wi mu la teg, boo ci nangoo tegee doo dem kaso. Loolu mooy rolam. Waaye du caagi ni fekk la ci biir kaso ba génn la. Kaso bañ koy tabax tudduñu kenn, waaye ku dëng sa wàll nga ca. Yow sëñ bi daa bëgg nga jub. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Yàlla dañu nee leen nocc ci digg yoon wi te dawali te dem. Da ngeen di mel ni fas wuñ takkalee lonet. Aw fas buñ ko takkalee lonet lay yëngu ci wetam, yoonam nekku ci. Fiñ ko jëmale fa la jëm. Faaw ngeen dégg kilifa gi li muy wax, nga di ko natt yow ci sa bopp ak sa dox. Kii li muy wax lu mu doon, lan laa ci moom, man fan laa jëm, yan comportement laa yor ñuy dem. Loolu dañu na. Léeg-léeg nga dégg ñu naan fi mu doon nii, sëriñ bu la mënalut fii ci àdduna dara, mënalu la ëllëg yomal xiyaam. Loolu xel la. Sëriñ xol lañu ànd ak ñoom, muy gëm-gëm, te fañ jëm dañ fa àggagut, waaye buñ fa àggee xam ne la ñuy diggee manees na ko. Ale Yaasir biñ leen di mbugal ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ leen di mbugale. Ana yonent bi booba? Mi ngi fi di gis coono yiñ leen di teg ci saayir te mënu koo saafara, waaye teewul nag mu naa leen sama rendez-vous ak yéen àjjana la. Te saayir siñ leen di teg moom mënu koo teggi. Su mayee jigéen la, ab xeej lañ ko dëbb ci kanam ba mu sar ci gannaaw, te booba yonent baa ngi fi te mënu ci dara. Kon buñ toogee ba nëgën ñu naan ab sëriñ bu la mënalul fii, loolu waxi picc la. Bilal ibnu Rabah ci digg beeñu Màkk bi lañ ko daan jaaxaanal, jël aw doj teg ci kaw dënn bi ngir weddiloo ko Yàlla. Waaye jomam ak pas-pasam ak gëmam teewut ahadun ahad lay wax, mooy Yàlla rek. Te teewut yonent bi daan ko romb ca fitna jooja te mënu ci dara. Booba ana yonent bi? Xanaa du Muhammadu Rasulillah? Ah kay, lam dige du fii. Fii dafa am aado ju fi suñ borom di doxe joo xamante ni kenn mënta tax mu soppi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem ñi ko daroon ñëpp ko ëppale woon. Ñaari dépense yu tegaloo yonent mosu ko am ci këram, te booba mooy Muhammadu Rasulillah. Moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla ni ko yaa ma gënal ci jaam ñi, lu ma bind yow yaa tax. Ba pare muy souffrir noonu, te teewul moo doon ko. Kon cërub Yàlla deesu ko jaawale ak cërub àdduna. Ñun dañuy jël àdduna di ko natte ci cëru Yàlla, te du ñu nattukaay. Déedéet. Nit ñi deesu leen natt ci ay mbubb ak i kër ak i oto. Mukk. Cërub Yàlla néewul foofu. Te cërub Yàlla ñaare du feeñ ci jëmm. Bu la sun borom defalul basira, mënoo koo gis. Ci jamono yi Sëñ Tuubaa am na ku ñuy wax Sëñ Moodu Njaay Jaane, ci mag ñi la, ca peste ba la nelaw. Te peste bi ñaare bu ci nit nelawee kenn du ko laal. Buñ ko gasaleem pax sax, benn ab roq lañ koy buuxee ba mu àgg fa, wala moom bi mu nelawee aw fas lañ takk takk ak buum ca tànk ya, takk ko ci fas wi, dàq fas wi mu wuti pax ma, ndax kenn ñemewu ko laal. Woowu suulin wu ko gën a doy waar amut, wu ko gën a suufe amut. Te Sëñ Tuubaa nee na jamono yi ñu koy def loolu, jundulaahi nga ànd ak moom di ko gunge. Nga xool garaatub biir ba ak saayir si ni mu mel. Saayir si nga xam ne kenn ñemewu koo laal, ak buum lañ takk ci tànk, ab néew buñ takk ak buum ca tànkee, takk ko ci fas di ñoddi mu jëmee ca pax ma. Nga xam ne bu mi ci biir ñuy sotti suuf sa dem seen yoon. Loolu lu ko gën a ndeysaanu amul. Te Sëñ Tuubaa nee na jamono yi ñuy def loolu, jundulaahi mi nga ànd ak moom di ko gunge. Foofu laa bëgg ñun ñu xool fa, mooy ñu jëlee suñ bët fii ci àdduna, wekk ko ci ëllëg. Gis nga, intellectuel dëgg mooy koo xamante ne ni ëllëg a ko tax di liggéey, waaye diggante fii ak dee moom dara xaju fi lu dul waajal fii la ca gannaaw dee. Alkayisu man daana nafsa wa amila ma baada al mawt. Ki muus dëgg te doon intellectuel mooy ki nga xamante fexe na ba not bakkanam ba pare, li muy jëf lépp gannaaw dee tax muy def. Ndax alali àdduna lu mu bari bari, àdduna bépp buñ ko dajale woon defal la ko benn seg nga ŋàbb ko, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Kon du alal.
Ginnaaw boo nelawee fàtte nga loo amoon, soo dee ñàkk nga, du alal. Kon li alal, luy alal mooy loo xamante ne nii gannaaw dee nga koy jariñoo. Loola moo jar ngërë ngër. Wa fii zalika falyatanafasil mutanafisuna. Sun mag ñi ci loolu lañ doon rawante, sun mag ñi ci loolu lañ jeexal seenug dund. Ba yoon wi sosoo ba léegi ci loolu lay dox. Cheikh Ibra Fall ci loolu rek la doon dox. Ñi koy roy ñëpp itam ci loolu la doon dox. Mooy xam na, xàmmee na te laabiir na. Yoon wi nag ku ci bëgg a dox faaw nga am yoon. Ci diggante ñaari doomi Sëñ Tuubaa it la mottalee ab yaram, muy Cheikh Abdoulahi borom dër bi ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Caatum Cheikh Ibra it moo ko jur. Te dañ ne ab tool boo bëggee xam fu mu yem da ngay laaj ña fa jiitu. Fu tool bi tàmbalee laaj ko ko fa jiitu, waaye fu tool bi yem da ngay laaj ki mujj a génn tool ba. Ki mujj a génn ca tool ba moom xam na fu tool bi yem, waaye fu tool bi tàmbalee moom ka ca jiitu, ka jëkk ca tool ba mooy xam fi tool bi tàmbalee. Loolu yu mat a bàyyi xel la. Nga gis ne rythme boobu bi mag ñi doon doxee, muy Pastef ba ak yittewoo lu baax ga, nun dañ koy jëli. Am nañ ko, waaye xam nag li nu bëgg ak ni ñu koy wutee, loolu moo des. Nun boo wootee ñu ñëw, boo laajee ñu jox la, boo ne accu liggéey ñu def ko. Waaye li taxoon ñuy def loolu nag, li taxoon mag ñi di def loolu, loolu yi ngi jëf jooji tax boo laajee ñu jox la, boo wootee ñu ñëw, boo ne accoo liggéey ñu futti ko, xamuñu sonn na. Li tax ñu di ko def loolu lu mu doon mooy bëgg a baax képp. Seen xol rek moo taxoon ñu def. Ci loolu dong la mag ñi nekkoon, ci lañ jeexal seenug dund. Ba ne ak Baay Faal du dara lu dul sàmm say cër ak yar ko, yéegal sa yitte, soññ sab xol, moytandiku wépp ñaawteef, ba pare nangoo ñaq jariñe. Ñaq jariñu moom yomb na, tibb seex rek la. Ñaq jariñu, bu ñu nee Cheikh Ibra nee na ñaq jariñu, ma ne déedéet, ñaq jariñe la wax. Waaye ñaq jariñu moom yomb na, mooy tibb seex rek, li ngay tibb di sax moom. Weñ dee na ci soow nag, waaye xar royu ko, bëgg soow ko roy. Nit buy wut te ñaari xamut li muy wut, mu sonn ca moo gën a yomb mu jariñu ci. Moo tax faaw ñu xam li nu bëgg, mooy ngërëmal Yàlla képp lañ bëgg. Képp kër kër jéeg, parce que li ñu wut lépp ngërëmal Yàlla képp képp lañ soxla. Yombut, waaye am ku la ci dimbali nag, ci nga ànd ak moom man koo am, yomb na. Te mooy mag ñi nu Yàlla booleel. Sëñ Tuubaa da daan wax mag ñi: yéen seen digg ak Yàlla soriwut, yéen man Yàlla. Waaw, seen digg ak Yàlla soriwut, yéen man Yàlla. Bari na boo génnoon Sëñ Tuubaa di wër nag, bari na ñoo xam ne mën ngaa tudd ñu bare bari door a daj kenn. Te ab silsila moo sax ba xam dog na ci diggante bi wala dogu ci. Waaye moom sëñ bi Yàlla, yéen Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa, jeex na. Nit nag bu amee loo xamante ni nii moom la ñëpp di wut mu jafe tam teg ca loxo, dafay góorgóorlu bu baax a baax. Magi Sëñ Tuubaa yëpp benn lañ, magam ñëpp benn lañ. Sëñ Tuubaa mooy géej rek. Géej nag ay tefes a koy wër. Tefes yi nag mën naa bañ a niroo, parce que tefes ga ca Sumbujum mën naa nangu loo xamante ni tefes ga ca Géejawaay du ko nangu. Mën naa nangu it loo xam ne tefes ga ca Parcelles du ko nangu. Loolu rek mooy wuute gi am ci mag ñi, wuute gi ñu wuute. Waaye géej gi moom genn dong la, muy sëñ bi. Te ñoom sëñ bi lañ doon wut, te leer na am nañ sëñ bi. Kon ñun buñ ko ñàkkee, sunu yaa fuusanu ko xañ, te waruñu ko ñàkk sax. Awunu yoon it war koo mën a ñàkk. Loolu rek tax sëñ bi di soññi, bëgg ngeen lak feddliwaat laxasaay lu weesu tey. Ndax ab jal nag booy jal te bëgg jal bi gën a kawe, fi ngay tibb da koy yëg. Fi ngay tibb. Jërëjëf, yal na Yàlla fay. Booy jal dara te bëgg jal ba kawe, fi ngay tibbe day yëg jal bi door a yëkkati ko. Sooy jox nit te bëgg yéene mu bëgg mu am, yow miy joxe boo yëgut ni yaa ngi joxe, li ngay joxe mën naa bañ a feeñ. Xam nga yéen a ngi dégg fi may wax. Mag ñi buñ daan joxe dañuy far mànku, buñ daan yóbbu seen àddiyee duñ fa bàyyi dara.
Ñii dem itam bu ñuy wàññi ko tasewaat ak ñeneen ñuy dem. Da doon marché boo xamante ne ni ku ca jaay doo lambale, ku ca jaay da nga tonowu. Mooy lii bañ ca tollee di ko def, am na ñu tolloo woon ak ñoom jamono ñoo xam dañoo jàppoon ni ñii dañoo dof, dañoo am tëkkub seenum xel. Tey résultat baa ngi ni buntu kër boo fi dem rek ka ñuy boo xante doonu ca dara, ña ko liggéey ci armée lay tëdd. Buntu kër boo fi mën a dem rek ñu di ko boo xante, ña fa nekk fi mu doon doonuñu ca dara, ña ko liggéey ci armée lay tëdd. Sunu ngóor indiwu ko fi, sunu yaafus mënu koo yàq, waaye sunu yaafus nag du jom. Moo tax nu war a feddliwaat laxasaay yi bu baax a baax. Li nu Yàlla dénk li doole tuut ci kanam da koy nangu, nu jox ko Yàlla. Li nu sunu borom dénk ci am koom, ñu delloowaat ko Yàlla. Boo ko deful adduna da koy nangu. Li nu dénk ci am xel ak man-man, ñu delloowaat ko Yàlla. Ngor gi ñu jaay ko sunu borom, jom ji ñu jaay ko Yàlla. Ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw, bañ a ñaaw. Buñ sañoon fu njabootu Cheikh Fall bi tax daje, sëñ Cheikh Ngounda ne ca kanam. Waaw, loolu yéen a ko koy may, yéenay fas seeni la tax sa yoon wi da ngay jaayante te doo xàcc, dige te doo wor. Waaw, di ko tuddoo, di ko wax, di ko wax, di ko waxte, di ko waxee, di ko niru nirulu waxtu wu ci nekk mooy tax. Ndax ànd bi ni mu amee solo, ànd bi ni mu amee solo ci participation yi war a jóge ci yéen su dikkee te googu wu leen ca dara, ni mu amee solo, buñ la ko dul expliquer ñaari sax doo ko bàyyi xel.
Sëñ Birane.
Waaw.
Maa ngi jégalu de.
Jërëjëf.
Stop, taxawal.
Mooy taxawaay yi li tax mu am njariñ, muy yëkkati sa kilifa ca ngay yëkkati ko, te mooy dafay màndargal jëf. Sëñ Mandumbe daa bay ba mbay ma sotti, mu liggéey ko ba jal gerte ga ne wax dong yi ñu dem jeexaati, mu jeexaat ba njeexaat ma daje, mu jëgg a yóbbu njeexaat mi njaareem. Waaye mu wax ña ko doon yóbbu ni leen bu ngeen demee nee leen Sëñ Tuubaa loolu sama njeexaat kotta, liggéey bi ñëwagut. Ba mu demee Sëñ Tuubaa ni ko boo demee neel Mandumbe du juróomi baaraamam yooyee kott. Loolu da koy xamal rek ni ko ñoo ñiy bootu ci sa gannaaw ñoo tax nga man li nga man. Waaw, loolu moo tax ñu war a gën a góorgóorlu bu baax a baax ci jàppale sunu kilifa ak yëkkati ko. Sëñ Moussa daa wax ni loo gën a yëkkati sa kilifa di gën a jóg, loo ko gën a daaneel di gën a jëm suuf. Ndax sa kilifa buñ la ko doon misaal mooy ca say wagg la taxaw, loo gën a yoqamte ko di ko wan nit ñi, yow nit ñi di la gën a séen. Waaye loo ko iñaane yëkkati googee nag ba tax nga gën a waaf jëm suuf, yow mi ngi ci sa kaw rek. Da ngay mujj defee noonu ne bàpp ci suuf, kenn deetu la seen, waaye du tee moom ci sa kaw lay toog. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nangul sa kilifa dafay yóbbu nit ci daraja ju kawe kawe. Sëñ Mor Mbay Cissé daana ko misaal bi mu fii ne danaan xajub singoor ba soos lay añe di ko reere, te cim taax lay fanaan, te buy doxantu dañ koy garde, jubóog kilifaam ak ko may. Daani moo ne loolu muy am te imaam mënu ko am, te imaam ci Yàlla lay xëy di ca gont. Waaye jubóogum jubóog kilifaam bi ko kilifaam di seereel ci seen kanam la. Waaw, yéen seen seere moom ci moom lañ koy xaar. Moom digganteem ak kilifaam moom leer na. Waaw kay, suñ des woo wii laa bëgg nag nun mu bañ a des, mooy nu takk sunu laxasaay fas yéene bu nu ëppee jéego itam gën noo gaaw it fu mu teg tànkam bu teggee nu teg fa suñu bos. Ndax loolu rek mooy tax fi mu doon nii dox bi mën a maase. Te it Yàlla dénk nañu nag wërsëgu ko def, Yàlla dénk nañu ko. Addunaa nu ci lu bàyyee ak bakkan, waaye sun borom dénk nañu ko. Nit ñi li lay xamal ne la dox jëm ci Yàlla lañ sawarut, waaye adduna moom sawar nañ ci. Bala nga koo xam nga am bisub adduna tudde ko nit, nga gis nam cay sonne.
Bala nga koo xam nga dem ci xew yi, gis jigéen ñi niñ ciy sonne, ndayale yeeg bàjjanale yi ñu leen ci def, cër yi ñu ciy sonne. Waaye bala ngaa xam wan gannaaw gu wan gannaaw lu baax ak doyadil gi ñu ko doyadil, nga gis kër nga yebal ñetti donga ñu jiitlante, añ jot ñu dugg ci biir kër gi ni sarax ndongaañ, kii ni sarax ndongaañ génn, kan ni sarax ndongaañ, dongam ñetteel ba da ngay dégg ñu ne yéen kat ni ngeen yelwaane baaxut, da ngeen war a tàggali ko, ndax ñetti sarax yu tegaloo yi képp. Nga gis ni kon nit ñi ba ñu ñoo sonn, waaye sonn jëm ci Yàlla moo yombut. Ñàkk yomb goog yii mu ñàkk yomb nag moo tax nuy wut kilifa goo xam ne daf ñu ciy soññi. Boo bëggee toog mun la déedéet, fii du toogukaay. Soo bëggee def dara mun la déedéet, doo ko fi, fii doo ko fi defee. Fii du barab boo xamante ni nii barabu noppalukaay la, barabu liggéeyukaay la. Te jumtukaay yiñ koy liggéey mi ngi fi. Mag ñi jumtukaay yiñ amoon doon ko liggéey mi ngi fi. Lañ amee ca liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi dara demul. Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Léegi kay kon pas-pas a ci des ak pëstéef. Foofu rek la rawante bi ne. Foofu képp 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 la rawante bi ne. Ku la gën a dox ci Yàlla, gën la caa jooyal mbiram, su ngeen demee tuuti ci kanam mu man la. Waaw, ndax joxe du tax a ñàkk. Déedéet. Wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla ni lu ngeen jox ma wuutal leen laneen. Loolu tekkiwul ni boo joxee 1000 francs suñ borom jox la 2000. Déedéet, alal daa sox ci xol. Soo ko génnee Yàlla tëdd fa. Yàlla ko fay wóotu. Soo ko woo mu wuy la, boo ko laajee mu jox la. Dencut, waaye lu mu bëgg mu faju. Du compte banque goo xam ne dafay dajale, waaye lu mu soxla mu faj. Loolu lu ko def mooy féeteeg Yàlla. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Boo wakkiloo ci Yàlla rek, fi mu doon Yàlla doy na la sëkk. Saa yoo ko woo mu wuy la, boo ko laajee mu jox la. Loolu mu sun borom moo koy def. Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan. Boo ragalee Yàlla, saa yoo ko woo mu wuy la, soo ko laajee mu jox la. Lépp ci loxoy sun borom la daje. Moo tax xam gi ñu xam Yàlla, tàggat gi ñu leen di tàggat ak jaarale gi ñu leen ci jaarale, moo tax ñu féetewoo Yàlla, wan nit ñi gannaaw. Bu ko defee, ku doxul ci Yàlla nag doo maneeg ñoom. Ku doxul ci Yàlla doo maneeg ñoom. Te loolu itam àdduna da ci potoxlu naan sëriñ si gaa yi yor lañ gën a fonk ñi yorut. Déedéet, ñi yorut liñ bëgg ci seen bakkan am nañ ko ba pare, mooy toroxal seen bakkan. Boo ñëwee ci kër sëñ bi, yow loolu moo lay yéege. Maam ñëw gi nga ñëw ci kër sëñ bi mënoo agsi ci moom, loolu moo lay yéege. Ñëw gi nga ñëw mu lekk ba pare jox la des wa buux la ko, loolu moo lay yéege. Ndax yow pour nga dem mooy dañ lay toroxalal sa bakkan mën a dem. Kenn ak àdduna la ànd ak moom. Boo ko fatul ci sab saal, reyaloo ko ganaar, bu demee du dellusiwaat. Te bu la wanee gannaaw alku. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daana ko wax. Fekk booba benn waaye ko laaj ne ko li tax yéen sëñ si ngeen gën a fonk ñi yor dara, ñun ñi yorut dara faalewu leen. Mu ne ko laaj bu ma neex nga ma laaj. Mu ne ko gis nga yéen ñii, damaa naagu ci yéen. Yéen ñi yorut dara naagu naa ci yéen, noppi ngeen yàqu. Waaye gis nga ñii yor dara, gone gu ndaw la gu dajj lañ set gu bees tàq yor ko di ci fo. Boo ko seetaanee mu alak ci boppam. Léegi da nga koy góof ndànk taf ko ci sa bopp, di nax ko, di ko nax ba nangu lañ set gi. Loolu rek mooy seenu doxin. Boo ko xamewul nag da ngay jàpp ni kii da laa sobental, daa fonk kee, fekk bokku leen ay étapes yu ngeen di dund. Ak suuf yanke dañ koy xam, ciy sóobu di ko dund, mooy tax doxinu mën a gaaw. Li ci des daal mooy ci ñun la dese. Nanu góorgóorlu, takkaat sunu ndigg yi, te xam ne lim niy laaj defu ko ci boppam. Noo bu ak ànd ak moom dem, gis nañ fa mu ko def. Sëñ Tuubaa la ko jox, ci liggéey bi Sëñ Tuubaa la ko jox. Liggéey bi mu ko def, nettali na fi ci jataay ba la fondé liggéey ba. La fondé liggéey ba mooy dem Ndokk gasi carrière. Diggante Ndokk ak Touba 8 kilomètres la. Mag ñi seen bopp lañ daan yenu, booba sareet xewut, oto ñi ko ci am bëriwut. Ñoom ñëpp seen tànk lañ daan doxee. Ñenn ñi am ngeer lañ daan dagg laxas ko ci seen tànk ndax amuñuy dàll. Dagg lawtanuk caxan taxas ci di dox, muy ruus ba jeex ñu daggaat ganeen, te du tee buñ xëyee dellu. Ñenn ñi amuñu luñ lekk, cib jànj la ñuy dem sotti ca ndox, bati ko ba mu kii firib ca ba seen kollu fees, ñu takk seen ndigg dem di yanu ji. Ñooñu ku ne Yàlla ñoru leen, xamoo Yàlla. Te booba tabax néegub Yàlla dong la ñuy def. Te ciment lañ doon jënd, te xaalis lañ ko doon jënde. Xaalis bi buñ demoon Mbàkke gi am ci luñ lekk lu neex a neex, waaye soxla wuñ ko.
Buñ daan soq fii, beref la ñuy jël di ko sopp ci pepp mi, buñ ko dëbb muy tooyal pepp mi pour ñu mën koo soq. Ay déeg lañ daan topp di ngacc ndox ma di ko def ci ay citerne. Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Di ko tooyal ciment bi. Ñooñe Yàlla dong lañ doon liggéeyal. Moo tax gis nga barab bi ni mu mel. Lii sëñ Moussa Seck wax it noonu dong la demee. Plan bi jumaa ji, sorol bi Lamp Fall bokku ci woon. Liggéey nañ ko ba pare ba 60 jumaa ji pare na. Esplanade boobu ñu bàyyi woon jumaa ji daf cee war ci noyyee ak éclairation jumaa ji, parce que boobu courant amu fi. Ñu laaj sëñ Fallu loo fi bëgg, mu ni ab sorol. Ñu ne ko ñaata, mu ni 100 mètre. Waaw. Ñu wax wax mu ni 100 mètre. Tubaab yi fanaan nañ foofa ndax Yàlla dénk na leen beneen xam-xam bu dul xam-xamu. Jërëjëf. Waaw, sama baay boobu it moom it loolu laay waxaat ci moom rek, lu ngeen ko jox rek mook li ngeen ma jox ñooyam. Waaw, jataay bi de suur na woon. Waaw.
Ñu ngi ciy fas. Sëñ Cheikh Ngounda Fall. La yonent Yàlla Nuux dundoon, Yàlla na ko dund.
Amin, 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 amin.
Sigil nanu, sagal nanu.
Amin.
Jàmbaar dëgg la de.
Waaw, jàmbaar la.
Sëñ Saliou Mbacké waxoon xel kom moom du ko wax. Waaye ba mu agsee, sëñ Saliou si ñëw xool sëñ Cheikh Ngounda Fall, dawal sëñ Saliou Mbacké ne ko sëñ Cheikh Fall moo ñëw. Mu ne ko Cheikh Fall sax moom. Mu ne ko waaw. Ña toogoon ñëpp da leen a xëdd leen mel ne ma wax ak jàmbaar ji ñëw. Yaay jàmbaar, yaay gor.
Alhamdulilah.
Tigi.
Arkala.
Déglu, déglu, déglu. Bisimilah.
Kon lool yooyu jàll, pas-pas a ko liggéey ak yitte. Kon bi jamono demee ba soppiku, jumtukaay yi soppiku, am-am yi soppiku, nun ñëpp nu yëg ni sunu borom mane nanu gan, sunu liggéey war naa soppiku bu baax a baax. Ndax kat àdduna ci ay rëdd rek lay mujj de. Àdduna ci ay rëdd dong lay mujj. Maam Thierno nag nee woon na fexeel bu la kenn gën a rafeti rëdd. Àdduna ci rëdd rek lay mujj. Mooy fii la ganee àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob, du ko weesu. Foofii dong lay mujj. Ginnaaw foofii lay mujj nag, diir biñ fiy nekk nañu fexe ba suñ empreinte yi marqué ci. Sëñ Fallu bi jumaa ji pare dañu sëñ Tuubaa fii la nu jamono tollale, nu tollale la fi. Xam na ni weesu nga ko, waaye saa yoo nu ko weesalee ñu weesale la ko. Ku ñëw tey xam ne weesu na ko, waaye weesale nañ ko ko. Dëgg li ci doon sunu waru gar nu def ko. Bu ko defee nag nu gën a boole sunu bopp, gën a jàppoo doon benn, boole sunu bopp, yéenente jàmm, boole sunuy xol, tey dimbalante, fexe ba sunuy soxla du àgg ci moom. Noo ko war a wóotu ci sunu biir. Li fekk sunuy soxlaa ngi jéggi di ko wuy ji rek, dañuy xam ne léegi li tax nu ne fi moom mëtewuñ ko. Te sunu booloo sunu biir taxawante ni nu war a taxawante, sunu yitte dana faju te moom bu boobaa danañ ko wàññil ay sars, danañ ko noppal ci ab dox itam, danañ fexe itam mu féex diggam ak boromam. Ndax nit ñi dañ lay doxale sa digg ak sa borom ba pare bëgg a dox yow sa digg ak sa borom. Waaw, mooy bis bi set ñu wax la yitte joo xam jar na ubbi dem doxi ko. Te loolu dara du ko mën koo fa lu dul nu boole suñ bopp te yéenante jàmm te laxasaayu te xam ni suñ borom moom nam baaxoo woon ak mag ña, li feek soppiwun du ko bàyyi. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xataa yuxayyiru ma bi anfusihim. Nam baaxoo nag ña nag mooy ma nansix min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yàlla nee na lu ma leen wan ci kiimaan ba ngeen jàpp ni mënatu leen koo ñàkk, wala bu ma ko fa jëlee ngeen jàpp ni lu mel ni moom du fa ñëwaat, sun borom nee na maa fay indiwaat lu gën loola wala lu mel ni moom. Te loolu sun borom a ngi koy wan ci boo ko xoolee ci ñi jiitu, ku fi toogal sëñ Tuubaa wala ku fi toogal Cheikh Ibrahima ñaan kii yéex naa ñëw, kii lan doon xaar, kii dafa mel ni bu ñëwut woon dara du sotti. Loolu la sun borom baaxoo ak noonu. Aada jooju buñ ko soppi, nun nan fas yéene dooni taalibe, te Yàlla na nu sëñ bi nangul sunu taalibe. Nan fas yéene doon jaami Yàlla, te Yàlla nangul na sunu njaam. Boo ko defee noonu fas yéene taxaw temm ba kenn du jaxoñ sëñ bi di ko jaare ci ñun. Ndax sëñ Tuubaa kat waxoon na ni képp koo xam ne dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow du ma ko jaral ak si ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa ne doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko mag yow. Kon comportement yi ak melokaan yi ak waxin yi ak jëflante yi nañ ciy sédd sëñ bi. Te loolu mooy delloo si la sëñ Moussa Ka waxoon, waa jile Moussa bul fàtte waaja fa Tuubaa, moo la tee faatu, moo la tee yalwaane. Ngalla Moussa bul fàtte Seex Bamba ci duniyaa, bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane.
Na ko sab xol ni jàkk ndem raw na say bët. Mi ngi lay gis te daawuloo seetaane. Li ci des ak ñaan la. Sëñ bi mi ngi ñaan sun borom mu fekk aw fanam te wéral ay cëram te mottali yéeneem. Sun borom dëbb ko kàttan ak barke ba li mu bëgg a def ci yoon wi sun borom def ci lu kawe seen njort. Ab jénnéer nag ka ne ci biir néeg ba du ko gis, waaye ña ko biti ñoo koy gis. Waaye noonu mën na noo waat ni jaamub Yàlla la bu nangu ak njaam. Ab jullit la itam bu rafetal ak njullitam. Taalibe Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko. Ku gëm Cheikh Ibra la te bàyyi ko xel. Ku nangoo sonn ci jaami Yàlla yi. Waaw, ku nangoo sonn ci jaami Yàlla yi. Ndax li muy def bëggul ku ko xam. Kum ko mën a seqal yaa koy nettali waaye du ko wax. Li muy def itam daa mënta ñàkk ànd ak nit yóbbu ko, waaye wóor na ko ni wane wu ak wax nit ñi ne nii laa def taxut muy jëf. Déedéet, doxewut noonu. Ndax yu baree bari du ca feeñ. Te boo ko lambee fekk ci jëmmam. Loolu nag mooy njàngalem Sëñ Tuubaa. Mag ñi noonu dong leen dunde. Addunaa dem ba war leen a waxtaane, di leen waxtaane, waaye lañ doon wax amut fuñ ko bind, amut kenn kuñ ko doon defloo ngir nga di ko karmat ngir jamono bañ koo fàtte. Daa am benn bokkum taalibe mu bind ab kaamil ba mu àgg, mu bind ca turam jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ak ni mu bëggee Alxuraan, sëñ bi ubbi ko yam ci tur wi, ni ko lii nag, mu ni ko maa ko ci def. Sëñ Tuubaa ni ko ana loo ci jublu? Mu ni ko dama bëgg bu ëllëgee ku tasee kaamil bi xam ne maa ko bind. Sëñ bi ni ko du yaa ko bind? Mu ni waaw. Mu laajaat ko ko beneen yoon, laajaat ko ko ba muy ñetti yoon. Mu ni ko waaw. Sëñ bi ni ko du Yàlla xam na ko? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ñaari xam-xam yooyu bu la doyut dara jaru cee dolli. Muy xam gi nga xam ne yaa ko def ak xam gi nga xam ne sun borom xam na ko te Yàlla mooy fay. Moo tax taxawaay bii mu taxaw nga koy ñaanal ci sun borom mu dëbb ko kàttan bu baax a baax. Ndax bari na ci lu muy yëngu loo xamante ni nii yëgu leen ko te seeni jëmm dong nga tax mu di ko def, ndax aw yiw rek la cee def te wóor na ma du ko lekkoo ci leen. Ndax bëggul mukk ëllëg yomal xiyam ñëpp taxawal ca kanamu Cheikh Ibrahima mbooloom ngeen gis ci moom lu ngeen koy xeebe, wala mu gis ci yéen loo xamante ni neexu ko. Moo tax soññe beeg alt alt jeeg yooyu yëpp naan sëñ bi dafa tàng ak dafa naqari, déedéet, daa bëgg nu baax rek. Gis nga takkaay bu demee ca tëgg ga lam fay daj, waaye bu ko jigéen jong ma takkee nga xam ni lii tëgg ba sonn na ci. Mooy coono bii muy daj ci yéen ak ti leen ko teg, mooy bëgg nu baax rek tax nu. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax te daanante ak sunu bakkan te xam ne mag ñi ñooy sunu royukaay. Mag ñoo ñiy doon sunu royukaay nag dañ leen di fexe roy, mooy jàngat seenug dund. Cheikh Ibra li mu joxe lépp taxu koo ñàkk, waaw, ndax tey loo làmb alalam, doom yi ko fi wuutu woon seen dund gépp jeexal nañ ko ci yoon wi. Sun baay yi fi newoon ànd ak ñoom it li ñu amoon lépp jeexal nañ ko ci yoon wi. Kon ñun buñ dikkee doon seen ndono war nu koo mujj puso bi mu réer. Te kilifa yi moom ñu ngi ci seen warugar, boolewuñ nu rek ngir nu doon mbooloo di daje ci seen kanam, déedéet, loolu amul benn sens. Sëñ Mbàkke Soxna Lo rahmatullahi alayhi da daan wax buñ fa daan dem ab siyaar danaan yéen ñëpp ngeen dem ba mu des kenn ak lu toll ni ci yéen dolli ko waat ci laa yemale, jub dong la bëgg ci yéen. Moom it foofu rek la nekk. Mooy daal nanu gën a góorgóorlu ci gën a tënk sunu bopp ci siraatul mustaqim, gën a góorgóorlu ci liggéey fàggu lu lew, gën a góorgóorlu itam bu baax a baax ci mbooleem santaane yi ñuy santaane ci yoon wi. Nun ñu jàpp ni ku ci ñëw nun lay dimbali, luñ ci mën a def rek moom suñ bopp lañ ko ci defal, te bu ëllëgee danañ def son naa lu Sëñ Tuubaa yi daal bu ëllëgee bu ko suñ borom indee ca pénc ma ku ca defoon dara da nga bëgg, waxantuma nag ña ko fondé woon. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax a baax, xeebul seen jëf, naw na ko, waaye daa bëgg ngeen gën a góorgóorlu. Barab bu fekkente ni loo fa indi la nga ko sox la nga fa soxlaa ko ëpp, war ngaa góorgóorlu bu baax a baax. Te kàttan gi suñ borom da koo able rek, wërsëg wi itam suñ borom da koo able rek, lu nu bëgg mën nañ ko cee def. Ñoom nag ba baaxoowuñ lenn li muy forcer nit ci ni ko indi nangam wala mënoo ñàkk indi nangam ak nangam, kenn ku ci nekk dañ laa bàyyi ci sa sago rek. Boo defee bàyyi goog yi ñu la bàyyi ci sa sago nag, yow ay doon sab gendarme bopp, daggu yat teg ko ci sa wet di ko jubbanteel sa bakkan ngir gën di tege ci yoon. Loolu rek lañ leen mën a dimbale. Suñ ko defee nun ñëpp suñ borom dana nu boole dimbale, te am nañ ndimbal ba pare nag, am nañ ndimbal bi nu suñ borom dimbalee ñu doon ay nit, doon ay jullit, bokk ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñ ci biir Sëñ Tuubaa.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.